Ñand ceek Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca ginnaaw ndaje wi ñu amal ni ki démb, ñoom waa CEDEAO, bés bi le jour nee na seen bëgg-bëgg dëgg nag daal mooy jël ngànnaay yi dem ca Niger, fekk ji fa gaay yi daaneel nguuru Mohamed Bazoum, foqati ko par la force doole mbaam. Lii bés bi le jour ne CEDEAO koy noppal mukk ngir bàyyi mbir mi daal mu sedd, déedéet, ndax ci kaw putschistes yi la ñu jëm, nangu nguur gi par la force doole mbaam, ba noppi jël lépp jëbal ko Mohamed Bazoum ñu daaneel nguuram, indi fitna gu rëy ci dëkk ba. Yëgle kaay groupe média bi ne gaay yi waa CEDEAO yi kay ne nañ pexe daal amul, ndaxte général Tiani ak gaay dañoo tëj buntu waxtaan yëpp, dàq délégation CEDEAO bi ba ci bu Union africaine bi, ba noppi ni la la ñuy waxtaan ak kenn laa lay wax ni. Lii tax nag ba yëgle kaay bi ne jamono ji daal nga yëg nga ñàkk yëg, waxtaan daal mënta am mukk laa lay wax ni diggante waa CEDEAO ak général Tiani ak i gaayam. Bés bi la journée, attention, ndax nag waxtu wi ginnaaw bëgg-bëgg CEDEAO ngir jël ngànnaay dem ci Niger mën ni fitna gu rëy laa lay wax ni. Te loo ci mënta dégg nag, Burkina Faso ak Mali daal bu ñu yóbbu waajal seen bopp, ndax gaay yi seen tànk la ñu nekk. Le temps mu ne CEDEAO ko dee teg benn tànk ci kanam, teg ñaar ci ginnaaw, ndax soo leen bëggee dëgg-dëgg kay, yëgle kaay bi nee na ñoom armée bi seen bopp ñoo noppeegul ngir dem ca Niger samp ger gu saf sap ak putschistes yi. Maanaam si kaw gàttal daal gaay yi pareegunu. Laas ne ginnaaw ultimatum 7 fan yi ñu joxe woon te nga xam ne jeex na takk laa lay wax ni, njiitu réew mi Macky Sall ak i gaayam ne joxe nañu feu vert dëgg ngir gaay yi songooy fa puy ca Niger, nangu nguur gi par la force, waaye daal duñu ko lale ci waxtaan mukk laa lay wax ni, ndax gaay yi nag ngànnaay lañu nar a jëfandikoo dëgg ngir seen bëgg-bëgg bii daal mën a antu. Soleil ne loo ci mënta dégg daal, mbir mi daal du sedd, ndax mbir mi daal yombul mukk comme ni ñu ko fegee laa lay wax ni. Te ñetti mbir ngi nag gàllankoor dëgg di ay équation seen kaw, bokk na ci général Moussa Salou Barmou Algérie ak Libye. Libération ne maître El Mamadou Ndiaye mi ngi ci kaso bi. Waaye déet waay, yëgle kaay bi ne suspendre nañ ko tam ci ordre des avocats, ndax moom maire bu Thiaroye-sur-Mer coowal njuuj njaaj dëgg moo jollu ci koom toll ci 3 milliards. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la. Les Échos, moom maître El Mamadou Ndiaye coowal foo boo daal ko yóbbu ci kaso bi waxtu wi, te moom avocat bi nekk membre Taxawu Sénégal, conseil de l'ordre bi kon dàq na ko, dàq ko amul app. Doy na war. L'Observateur ne li doy war kay ba yegg ci loolu mooy ginnaaw manifestation yu amoon ci Sénégal diggante mars, avril jàpp juin 2023, doyen des juges tëj na rab dossier manifestant yi, ndax tey kaay bi nee na lu toll ci 22 dossier yoo xam ne ndar kapp nañ ko ak 162 nit yoo xam ne 24 ñoom ñëpp ñu ngi ci kaso bi, te am na ñaari dossier yoo xam ne ci 12 nit lépp noppi na. Les Échos de maire bu Sangalkam tam mu ngi ci guddi gu bët setagul dëgg laa lay wax ni, ndaxte moom Pape Sow ay charge yu diis gan lañ teg ci kawam, dem bañ koy méngaleeg daal ko faat bakkan. Lii yëgle kaay bi ne li gën a doy waar nag ci mbir yi mooy avocat Pastef yi ñoom ñëpp raxas nañu ci coowal membre Taxawu Ndakaaru bi nekk maire bu Sangalkam. Libération ne jàpp gi kay ba tey ma ngay mën a tulleeg ma ci kaw Pastef yi, ndaxte yëgle kaay bi nee na Nafi Dieng ñu gën ko xam ci yaay Serigne Saliou, ci bërëb liggéey kaayam lañ ko fekk, jàpp ko yóbbu ci kaso bi. Yëgle kaay bi ne Hannibal Djim tam ma nga ca l'hôpital principal bu Ndakaaru ginnaaw grève xiifal gi mu door ci Sénégal. Source A ne gars yi songoon ambassade Sénégal ba ca Genève, gars yi daal seen tànk la ñu nekk waxtu wi, ndaxte mboroomu kuréel yëpp ci alerte la ñu nekk ngir teg loxo gars yi defoon jëf ji ñaaw ji ca Suisse. Ginnaaw bu ñu songee ambassade ba noppi tojote bureau yi yëpp laa lay wax. Yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, ay ambassade yu bëri yoo xam ne waxtu ñu ngi ci États-Unis ak ca France lépp la ñu tëj, donte Milan ak Naples ubbi nañ seen buntu. Vox Populi ni ginnaaw musiba gi amoon ca Wakaam, beneen musiba ngi am ca Tëngéej ca Ndeppe 2, ndaxte benn waay boo xam ne Mbaye Fall la tudd, laalkaat yi dóor balu fetal mu dee. Lii yëgle kaay bi ne ginnaaw sox yi nga xam ne police nag fëgg na ko ci kaw gën a yu doon jël mbëkk mi ci Sénégal, am na ci ñoo xam ne nag waxtu wi am nañ ci gaañu-gaañu doy waar, ak ay jigéen ak i xale yu góor yoo xam ne ñu ngi ci loxo yoon waxtu wi. Vox Populi ne en tout cas jokkul ngañ sàmm ne ñu koy joojo noppeeguñu seen doom gi ñu faat ba noppi ne di sàkku seen doom yi teg loxo ñoom ñëpp ñu bàyyi leen. Libération ne mbëkk mi di Barça mbaa Barsak, am na benn candidat ci immigration irrégulière bi balu fetal leen ko fëgg mu dee. Tribune yéene kaay ne am na 30 doomi Sénégal yoo xam ne ñoom ñëpp ci géej gi la ñàkkee seen bakkan ci weeru sulet gi, te ñoom ñëpp nag diggante Ndar géej jàpp Tëngéej ba Caaroy daal lu ñu dëkk. Doy na war. Le teew moo ne Adji Sarr Ba Jobe nag ma nga ca Angleterre ndax daa exilé waxtu wi. Bés bi le jour ne Barthélémy Dias ibn Jean Paul Dias nag safara dëgg la sotti waa Yewwi ak waa Pastef ginnaaw bu ñuy dàqee waa Taxawu Sénégal ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Ginnaaw jàggale ma tasul xabaar ni ki dem, moom maire bu Ndakaaru nag daanaka mayu dara laa lay wax nii waaye Yewwi Askan Wi ak waa Pastef, ndaxte nee na bureau municipal bu Ndakaaru du jardin d'enfants, rax ci dolli conseil municipal bi nag du garderie d'enfants. Lii Barthélémy Dias ne li am ci Yewwi Askan Wi nag mooy ay locataires yoo xam ne ñooy génnee ay borom kër. Barthélémy Dias ne loolu am na seen digganteeg waa Yewwi Askan Wi. Laas ne moom maire bu Ndakaaru kay nee na waa Pastef fi nag ay traité la ñu dëgg la lay wax ni. Le Quotidien ne mortal combat kay la gars yi sóob waxtu wi muy waa Taxawu Sénégal ak waa Pastef, ndax gars yi kenn mën sa morom len la lay wax. Barthélémy Dias ne gars yi leen tuumal naan traité lañu, bu ñu bëggee gis traité dëgg kay nañu xool waa Pastef, ndax gars yi nga xam ne ba ñuy voté loi bi joxal Khalifa Sall ak am ak yelleefam ngir mu bokkaat ci élection présidentielle yi, ñooñu gedd génn, ñooñu nag ñooy traité laa lay wax ni. Walf Fadjri ne njiitu réew mi Macky Sall tasatina tasar l'opposition bu Sénégal, ndax waxtu wi kaddu gi daal nekkatul benn ci waa Yewwi Askan Wi, rawatina waa Taxawu Sénégal ak waa Pastef, ndax ku nekk tam sa morom, ndax gis-gis yi waxtu wi lépp waroo. Carmeline Kosako jéeme ci Tribune yéene kaay ni li am barki démb ca mairie bu Ndakaaru lépp la lu ne la ba mu des nag vote élection municipale. Yëgle kaay bi ne Khalifa Sall kay waxtu wi daa jëfandikoo Ousmane Sonko ba noppi yóbbu ko fa ñuy dagee bopp gaay yi. Loolu la Barthélémy Dias daal di bañ a dégg, ndaxte moom maire bu Ndakaaru nee na ginnaaw bi ñu leen daxee ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Communiqué bi nag daanaka sagaru morso la goo xam ne jëriñul dara laa lay wax. Bés bi la journée bu dee waa Yewwi ak waa Taxawu Sénégal nag, waxtu wi kàddu gu nekkatul benn, ndax dañoo réeroo. Réeroo tamit dëgg am na ci experts yi, ginnaaw bu ñu ne génne nañ Ousmane Sonko ci liste électorale yi. L'Observateur ne waa Pastef kay waxtu ci ay recours dëgg lañu nekk, ginnaaw bu ñu génnee seen waa ji ci liste électorale yi ak ni ñu tasee tasar seen parti bi di Pastef. Maître Abdoulaye Tall ni génne Ousmane Sonko ci liste électorale yi nag, li ay caaxaan dëgg la, ndax daal jàpp na ni loolu ay théâtre la te du mujj fenn la lay wax ni. Sur Quotidien ñeneen na ngir réeroo dëgg ci réew mi mooy experts yi, ginnaaw alamaan yi ñu teg ci kaw Karim Wade, Imam Abdoulaye Wade ak Khalifa Sall, maire Ndakaaru boo woon. Bés bi la journée ko am gandaal yokku njël. Waaw, ndaxte l'animateur du peuple Cheikh Sarr ñëw na ci groupe E-Media Invest. Yëgle kaay bi ne xaar leen ko altine gi nu dëgmal, 10 waxtu, maanaam 10 heures, dina lépp di door. Ginnaaw bi mu tekkee ay ndomba tànkam ci groupe des médias, moom Cheikh Sarr nag waxtaan wu yaatu la sekk sunu naataango yu bés bi le jour, di dikkaat ci parcours am ak li tax mu tànn dëgg dikk ci groupe E-Media Invest ngir yokku cere dolli ñeex. Baye Cheikh Sarr daal doxalal. Ñu baax ko jëm ci lamb ji ak sunu lamb. Yëgle kaay bi ne CNG nag tëbal na waa Fass ginnaaw seen bëgg-bëgg, ndaxte nee na jàkkaarloo Gris Bordeaux Ama Baldé jàpp nañ ko 1 fan ci weeru octobre gi ñu dëgmal. Ibrahima Diop mi tëgg bi le combat nee na négociation na amatu ci, ndax 60 millions la fay Gris Bordeaux, ñetteel tigre de Fass bi jot na ko avant 30 millions. Kon nag amatul lu ñuy laam-laame, ndaxte nee na Gris Bordeaux 1 fan ci weeru octobre gi par la force doole mbaam, mu neex ko mu naqari ko, dina bëre par la force doole mbaam. Laas ne musiba dëgg nag moo am ca Jurbel, ndax coowal ndëmm daal moo fa jolli, ndax benn soxna bu am lu ëpp 70 ans, maanaam 70 at la, kenn kuy naan Fatou Kane, 26 at la amee tam dëmm, mu jël jaasi gor ko ko. May da ngay seet loolu rek.